Métier mi bi ci toppaat nag mooy politiciens yi. Soo bëggee gis ab workat, boo bëggee gis workat képp laa wor ak wor mi ngeen xam. Nit moom mën naa mucc ci ay nax, waaye munta mucc ci ay wor. Xam nga, wor moom kenn mënu cee mucc. Wor moom koo wóolu rek. Boo gisee workat, xoolal politiciens yi. Yéen ñi ngeen ci xamoon, xool leen leen, déglu leen. Kenn ku nekk ba nga ko xamee lam daan wax ak li mu wax démb ak li muy wax tey ci ay mbëgg jëmm yu soq ku bi jaaw. Kooku bu la waxee ne li muy wax, li may wax baax na, nga gëm ko, daf laa neex rek. Politiciens yi, yéen a ngi bëgg a yàq Sénégal. Jikko yi ngeen di wane, gone yi di ci teg bët, suñ leen ci royee ba mu sotti, Sénégal gépp a yàqu. Nit koo xam ne kii doo wax li ngay def, doo def li ngay wax. Wax aw fen ak wax aw fen ak dara nga yemale. Day nekk ci biir mbooloo, wax fa fen woo xam ne bu subaa balaa ngoon nga weddiwaat ko ci meneen mbooloo, doo bàyyi xel ña nga waxaloon ci suba. Loolu ku man loolu, bu la say njaboot royee, boo léegi gis biir yow sax da nga ci am problème. Kon politiciens yi, xoolaat leen seen doxin. Doxin wi ñaaw na lool te bon. Tey da ngeen defee nit ñi dañoo amul xel. Am na ñuy xel, dañ cee mënu dara. Waaye nit ki moom, boo ko waxee mu dañ, nga waxaat ko mu dañ, nga waxaat ko mu dañ. Boo ko waxaatee bu ne waaw it, dafa am kersa, waaye xam ne day dañ. Gouvernement bi tàmbale ci Macky Sall, Moustapha Niasse, doyen des juges, Sëñ Bassirou Gueye, yéen ñett yi di am ngeen ay responsabilités yu rëy ci réew mi, ndax àgg nañ ci fi mu ne politiciens yi yàq nañ politique ba xam ne lépp lu xewati lu ne yéen ñett lañ koy jiñ. Yéen war ngeen cee seetal seen bopp nag, ba nga xam ne dañ xam ne li ñuy wax du dëgg. Ndax kat lii fi xewoon bëkki démb kat, coow laa ngi ne cobbay, waaye kenn ku nekk am na noo ko xalaate. Ku nekk nag xam nga jëla cay dëgg, sa yoon da cay nekk wala sa yoon bañ caa nekk nag, waaye ñëpp xam dëgg gi. Gono yu ndaw yi sax xam nañ dëgg gi. Lii nag li muy jur baaxut, li muy jur baaxut. Li muy jur mooy da ngeen di àgg ci nag lépp lu ngeen yëkkateeti nit ñi contre ko te du ngeen ci man dara. Da ngeen dem ba wax dëgg sax, dëgg gi bu ngeen ko waxee nit ñi weddi ko te du ngeen ko man def, da ngeen ko mën a régler parce que yéen a ko ji. Kon assemblée bi, ragal leen Yàlla. Loi bu ñu fi tëral mu jàll de, yéen a ko jàllale, waaye da ngeen ko waxaat ci kanam Yàlla de, da ngeen ko waxaat ci kanam Yàlla de. Loi boo xam ne day yàq diine, li xam day yàq ngor, boo xam day yàq jom, nga ne mu wóor la naññee xam ne lii baaxut, bëgg ab salaire tax nga wate ko ba mu jàll, ñu jaarale ko ci kaw doomu aadama yi, wallaay da nga taxaw ci kaw yi kanam Yàlla. Wa kulluhumu aati yawmal qiyaamati farda. Bu keroog da nga xam loo ko jëndee woon jaru ko. Te yéen ay tëral loi yi nag. Te yéen de, bu ngeen juboon te maandu te def seen liggéey, loi bala nga ko wate dana nekk loi bu leer nañ ñi boo xam du lor kenn. Bu la ko gouvernement wateloo bañal, bu la ko opposition wateloo bañal. Su ngeen ko watee ba noppi, jox ko exécutif bi nga xam ne mooy Macky Sall ko nguuram, te yéen a leen di contrôler, te mu wóor leen di buñ jàddee ngeen teg leen ci yoon. Bu boobaa ñoom duñ mën a wàcc yoon wi. Loi yéen a koy tëral, jox ko justice bi, justice bi di àtte, ngeen di ko tëgg loi yi, te loi yi, te Yàlla tëgg na loi ba noppi, ngeen lànk ne loi Yàlla bi du fi jàll, tëgg seeni loi teg ko ci kaw nit ñi, leen def leen neex, xalifa nit ñi xamuñ ci, xam nañ ci dara. Lañ leen di jural nag mooy wan leen gannaaw rek. Kon xoolaat leen seen bopp te xam ne doxin yu baaxut. Nit ñëpp a ko xam nag, ku wax ak ku waxut doo nga fi nekk, waaye ñëpp xam li xew. Tappale yoo mën a def, lu mu jan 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 jan, ni nga ko xamee rek la ko nit ñi xamee. Dañ cee mënu dara, waaye bis dana ñëw nag ñu war la ne xam nañ li nga doon def. Bàyyi leen xel ci lii. Opposant bi mere président bu mu leen tax a jàdd ci yoon woo xam ne du yoon. Président ak nit la kuñ fal rek, waaye nit ñee leen fal nag. Yéen itam nit ñi ngeen bëgg a jot. Su président bi jaaree yoon, fa lay alhamdu. Bu jaarul yoon itam, yéen na ngeen fexe ba jaar ci yoon. Waaye am réew kenn du ko taal. Président de la République, noo ngi lay sargal ci bis bi, ndax yaa jiite réew mi. Di la xamal nag Sénégal sonn nañ, Sénégal sonn nañ, ndax yii fi jaar yëpp bi mu laataa ñëw daa fekkoon ñu sonn. Yii ñëw jaarati ji, Ñi ngi dëgmal nawet bi. Nit ñi amuñu jiwu, nit ñi amuñu engrais, nit ñi amuñu matériel, nit ñi amuñu dundu. Su fekkee ne daa nga def social, lu baax la de, waaye ren ji lañ ko gën a aajo woon nag. Kon dimbaleel nit ñi, yërëmal nit ñi te jàppale leen. Boo ko defee, Yàlla dana yërëm, Yàlla dana dimbale te jàppale la. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Noo ngi nuyu réew mi yépp, di siyaare Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Réew mi ni bu amee jàmm mooma. Ma bëgg nag ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Bu amee jàmm dey mooma. Waaw, fu jàmm am dey, bu du woon ak moom ne tey réew mi tas na. Kon nag bu du woon moom, réew mi tas na tey. Defe naa ku doon umpule kuy Sëñ Muntaxa, umpule dara jaam, umpule tolluwaayam, defe naa ne lii jàll war na la moom kii mooy kan. Te moo kilifay diine yi mbokk réew mépp la ko bokkal, ñépp ko nangul. Nu it nangul nan ko, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Noo ngi nuyu mbooloo mi yépp, noo ngi nuyu ilimaan te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Taxawaay bi rafet na lool, li ñu séentu woon ci moom lépp gis nañ ko. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, Yàlla na ko Yàlla gërëm te dimbale ko ci barke Sëñ Tuubaa. Bokki taalibe yi, noo ngoogu nañ góorgóorluwaat nag, nañ góorgóorluwaat nag. Am nañ kilifa gu ko mate, nañ fexe ba mat doon taalibe bu ko mat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نعم الرجال لهما.